Sax ay nettali yu ñuy nettali nii muy siiw, ay qisas yu ñuy nettali ci dëkk bi, dañ koy gëm. Te yonente bi alayhi salatu wasallam, boo delloo ci référence yi gën a dëgër, ci gën a wér yi ñu dajale ay waxam, muy Buxaari ak Muslim, ñoom jàpp ñu ne lu wér la lu jóge ci yonente bi alayhi salatu wasallam.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pas adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëw ak yéen sunu ñaareelu jotaay, deuxième épisode ci silsila bi nga xam ne mooy xalaqatun tawdixiya fi iftiraati salafiyi murakabi ala almutasawifati wal ashariya. Nga xam ne ab audio la boo xam ne àgg na ci 40 nangam minute, mu ci doon waxtaan ci tasawuf, mutasawwifa yi seen diggante ak sunna Yonent bi alayhi salaam ak waxi suñu borom mi azza ak tes yi daal ci gàttal. Waaye suñu borom nattu ko ca, xëy na nag audio bi daa yàgg, amaan du léegi. Suñu borom nattu ko ca mu def ci ay tuuma yu rëy rëy ak ay njaxas yu rëy rëy ak tuuma yu rëy rëy yoo xam ne li tax ñu tuddee ko tuuma, maanaam amoon nañ yéene lool ngir daggal ko ngànt ci tuddee ko leneen, waaye tuuma rek la mën tudd, ndax dama am lu ma wóor ne lii muy wax xam na ko, wala boog am na lu mu ci xam doonte xamul lépp. Su ne am na ci ñoo xam ne boo nekkoon diw mutasawwif la te moo liggéey li ci xadis bu wutul lu bees lay doon ci moom, waaye ñàkkul ne am na lu mu ci xam nag. Tey kon suñu jotaay bu njëkk ba leerloo nañ tomb yu am solo, mooy mutasawwifa yi mu wax ni, yi mu bëgg wax ni, maanaam moo tax boo xoolee ci ulamaul xadis mutasawwif newu ci, bëgg dàq mutasawwif yi moom, maanaam ñoom alquran bu jàllee jeex na, sunna Yonent bi alayhi salaam moom du seen mbir. Fekk jotaay bu njëkk ba la ca leeroon bokk na ci la ca leer mooy ne ñi ëpp ci ulamaul xadis ay mutasawwifa lañu far. Loolu jëruñu ci jaaraat. Audio bi nga xam ne moom la teg mooy sunu ñaareel jotaay ak beneen tomb. Tey dañuy ñëw ci ñaari tomb. Tomb njëkk yi mooy lii mu tuumal ahlu tasawuf ci ne ñoom ba ci référence, comme ni nga ko waxee ci audio bi, morke bi ci audio bi nee na xadis wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne xëy na ñu bari ci jullit ñi ci la ñuy sukkandiku, mooy xadis yi nga xam ne moom la moo nekk Sahih Buxaari ak Sahihayni, nga xam ne moo gën a siiw ci téere xadis yi, wala boog mooy téere yi gën a mag ci téere xadis yi ginnaaw alquran, jullit ñi di ca dellu. Mu ne la ca nekk sax gëmuñ ko, gëmuñ ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, comme moom ni mu ko waxee. Nee na mutasawwifa yi ci jëmm xadis yi nga xam ne moo nekk ci maanaam li al imam Buxaari dajale, góorgóorlu ba dajale ko, nee na mutasawwifa yi ci seen jëmm gëmuñ loola.
Te yonente bi alayhi salatu wasallam, boo delloo ci référence yi gën a dëgër, ci gën a wér yi ñu dajale ay waxam, muy Buxaari ak Muslim, ñoom jàpp ñu ne lu wér la lu jóge ci yonente bi.
Jàppuñ ne loolu daa tukki ci yonent bi alayhi salaam. Loolu nag foofu danaa fa leeral benn mbir. Bu dee al imam Sahih Buxaari, Sahih Muslim mooy delluwaayu jullit ñi ak wala bokk mooy téere yi gën a mag ci delluwaayu jullit ñi ginnaaw alquran, donte nag nekkul ne dafa nekk lépp la jullit ñi jël en 100%, ba am na ci xadis yoo xam ne jullit ñi wuute nañ ci, waaye ni mu waxee moom day wax ne moom day mel ni Sahih Buxaari, Sahih Muslim ci jëmmam mutasawwifa yi dañoo gëm ne loolu sukkew ci ndax seen jàpp nañu wérul daal, ay caaxaan. Wax jooju nag du wax ju am de, dara amu ci, te danañ ko leeral bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Loolu aw tuuma la, aw ak fent la gom fent daa koy teg ci kaw, maa ci deru ahlu tasawuf ñëpp la ko teg nag, ci ñëpp. Loolu ngir leeral ko, tomb boobu la ñuy njëkk leeral. Ñaareel tomb bi mooy la mu wax ci ne ñoom dañoo wax ne dañuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ñaareel tomb yooyu lañ bëgg a yem bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Li ci njëkk mooy loolu ngir tontu tomb bu njëkk bi, day njëkk a leeral ci ne wax ji mu wax ne mutasawwifa yi ñoom gëmuñ Sahih Buxaari Muslim, te xamut ne mutasawwifa yi maanaam liñ liggéeyal Sahih Buxaari ak Sahihayn, moo xam Sahih Buxaari wa Sahih Muslim, liñ ko liggéeyal amul kenn ku liggéeyal lu toll noona. Ci di ko sarax, ñii di ko sara, ñii di ferem fàcce alfa, maanaam xarib, maanaam baat yi nga xam ay baat la yoo xam ne dafa raar, kenn ku ci nekk ak xeetu liggéey bañ koy def. Waaye bu nee gëmuñ ko moom, bu fekkee ne am gis nañ mutasawwifa yi di référence Sahih Buxaari wala di ci jëlee dara rek, kon boobaa day teggi wax ji mu wax. Te loolu nag wax dëgg Yàlla moom yaakaar naa teggi ko lu yomb yomb la. Moo tax faaw ñu dellu ci ulamaul xadis ñi nga xam ne xëy na borom xam tasawuf yi, maanaam ban mawqif lañ am ci référence ci Sahih Buxaari ak di ca dellu ak di ca sukkandiku, dégg nga, ak di ci jële. Maanaam dama koy tàmbalee ci sunu magi réew mii, dama koy tàmbalee ci sunu magi réew mii bala maa dem ci borom yu njëkk ya, ñoom Ibnul Mulaqin ak ñoom Suyuti rahmatullahi alayhi, ñoom Ibnu Tahir. Jëlal Cheikhul Xadim Seex Xadim ndax sufiyanke la? Aha kay, sufiyanke la. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa arda, ndax moom sufiyanke la? Aha kay, sufiyanke la. Boo demee ci Tasawudu Shibaan dalay wax ne la fa fi saxiixi sayxina al Buxaari alayhi ridwaanul ilaahi al baari. Bu fekkee moom mutasawif, amaana nag bu fekkee moom mutasawif moom la ma wóor boobu mooy maanaam même ahlu tasawuf am nañ différence diggante mutasawif ak suufi, waaye moom suufiyanke yi lay wax, lay firndeel moom suufiyanke yëpp la bëgg a wax. Xëy na daa tànn baatu mutasawif rek. La koy firndeel mooy ci biir jëfandikoo na ba firi ko ci wolof, ba firi ko ba wax ne suufiyank. Sëriñ Tuubaa ndax du suufiyank? Ah kay, moom la. Bu dee ci istilaax ahlu tasawuf moom Sëriñ Tuubaa wees na martabatu tafaul, moom martabatul mutasawif. Loolu war tasawuf ñoo koy déclaré, pas ci gëm-gëm morkee moom suufiyanke lay wax. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa nee na fa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwaanul ilaahi al baari, mooy ba muy leeral xadis boobu nga xam ne Yonent bi alayhi salaam da ko wax. Lan la wax? Xadis dañuy xadis bii muy leerlee ci lim doon jàngale ci buntu boobu, dañuy xadis bii maa ngi koy jëlee boo delloo ci saxiixu sunu sëriñ boobu di al imaamul Buxaari. Am Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñëpp lay warmal, ñëpp lay màggal, jox leen cër. Fa fi saxiixi cheikhina al Buxaari masaayixi fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanbali wal xanafi wal xanbali aw kama qaal radiyallahu tabaraka anhu warda. Waaw, bu fekkee ne Sufyaan ci jëmam li nekk Sahih Buxaari sax Muslim ci yow gëmuñ xadiis ci jëmam, gëmuñ sax, comme da nga leen bëgg def ay quraan yi yoon rek. Lan moo tax Sëriñ Tuubaa di wax loola? Lan moo tax Sëriñ Tuubaa di wax loola? Kooku kenn la ci ahlu tasawuf, te ma ngay dellu ci Sahih Buxaari di ca référence di ci jële ay xadiis. Ku ñaareel ki mooy Seex Alxaaji Malik Si. Ñaata yoon ngay dem ci ay téeréem mu naan la boo demee Sahih Buxaari mu fekk nangam ak nangam, wala Sahih Muslim, kenn mënu ko misaal. Boo demee ci Ifhaamul Munkir al Jaani exemple, ma bëri na fa, waaye mën nga jël exemple. Am na ci page boo xam ne ci page 80 sax day wax ne fa fi lxadiisi man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Mu daa cee commenté daal wax ne fa abaha sallallahu alayhi wa sallam an yabtadiu kulla ma raahu xasan. Mu ne nekk na ci xadis te lafz bi muy indi mi ci Sahih Muslim, ci Sahih Muslim ko jëlee. Nga xam ne moom day dellu ci Sahih Buxaari, dellu ci Sahih Muslim, di ci rafet, di ci jël ay xadis yoo xam ne day dëgëral la muy wax, wala sax day dellu ci borom yoo xam ne ci jëmoon day gisaat Sahih Buxaari wala Sahih Muslim. Loolu lu mu ko def bëri na lool. Wala mu rotal xadis yoo xam ne carrément Sahih Buxaari la ko jëlee ak ci Muslim. Moom waxumal nag, waaye téereem bii di Ifhaamul Munkir Jaani bu Cheikh Alxaaji, Ifhaamul Munkiril Jaani, nga xam ne benn téere la boo xam ne bu dee ci tabac bi ma jël mi ngi toll 206 pages. Xadis yi mu ci jëlee ci Sahih Buxaari ak Muslim kenn mënu koo misaal. Ak Maajim Tabarani, al Mu'jam al Kabir ak al Mu'jam al Awsat ba al Imam Tabarani, bari na lool, bari na lool. Kon wax ne ñoom li nekk Sahih Buxaari Sahih Muslim loo gëmuñu ko, dañu jàpp ne nangam ne loola laa lay wax, du wax ju am, du wax ju wér. Loola boo demee ci téere Sufyaan yi da nga gis lu koy weddi fees fa del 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 del, li koy weddi moo fees del. Dégg nga, am na ci boo demee ci page 95 sax xaaj Maas bi la fi xaasiyat al Buxaari li Seydina Kanoon fi baabi raf'i salah, nga xam day dellu ci Buxaari bay delluwaale ci ñi nga xam ne ñooy def ay xawaashi ci seen Buxaari, boo xam ne ci buntu boobu la koy waxee. Waaw, kon loolu it weddi na wax ji mu wax. Ñaareel bi, ku ñetteel ki mooy al imaamu Suyuti. Al imaamu Suyuti rahmatullahi alayhi, nga xam ne kenn la ci ahlul xadis, kenn la ci mutasawifa yi nga xam ne comme ni nga ko waxee ci jaraay bu njëkk ba, moom sufiyaan yi saxar ci la bokk. Moom ci sufiyaan yi nga xam ne dañuy saxar ci la bokk. Suyuti rahmatullahi alayhi, téere bi dama ci alxaawi lil fatawa, téereem boo gis bu mu taalif te référence wu ci Buxaari ak Muslim, man gisuguma ko. Bu dee ab téere man sakk, waxuma rek rasaa'il ndaw yi muy taalif, waaye du ma tànn loolu ndax loolu boo ko tànn day gudd. Da ngay tànn fi nga xam ne day wax carrément image spécial ci Sahih Buxaari, Sahih Muslim, ci ñett téere bi may waaj tudd: Tadribu Raawi ak Alfiyam bi ak Albaxru la Zaxar, nga xam ne da ciy sarxal Alfiyam bi. Boo demee ci Alfiyam boobu nga xam ne moom la taalif moom al-Imaam Suyuti, lan la lay wax? Wa awwalul jaamici bi iqtisaari ala saxiixi faqat al Buxaari.
Nee na ki njëkk a dajale, nga xam ne daa dajale, nga xam ne lu wér képp la bëgg dajale, nga xam ne lu wér dong lay dajale, dajale lu wér képp moo ko tax a jóg, nee na kooku mooy al-Imam Buxaari. Kon dèjà kon mooy lam dajale wér na. Nee na ki nga xam ne moo njëkk a dajale lu wér, nga xam ne daa jug carrément pour fës yéene wut pour dajale lu wér lu wér, waaye daa fas yéene rek pour jël lépp loo xam ne wér na rek mu dajale ko, nga xam ne téere spécial pour lu wér rek rek rek. Nee na Buxaari moo ko njëkk a def. Mu teg ci wa muslimun min baadihi wal awwalu ala sawaabi fi saxiixi afdalu wa man yufaddil musliman fa innama tartibahu wa wadaahu qad axkama wantaqadu alayhima yasira fa kam tara naxwahuma nasira. Mu teg ci walaysa fil kutubi, gis nga, nee na Muslim moo ci tege bu téere bi gën a wér, maanaam ñi njëkk a dajale lu wér ci seeni téere mooy ki njëkk mooy Buxaari, Muslim tege ci. Ci la waxee nag walaysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da alqurani wa lihada quddima. Amul bi téere ginnaaw bu alquran jàllee, téere yépp, téere xadis yépp, Buxaari ak Muslim ñoo ci gën a wér. Loolu la Suyuti wax. Dégg nga, mu tàmbale di leeral marwiyu zayni fal Buxaariyi fama li muslimin fama xawaa shartahuma. Bi ci gën a wér mooy loo xam ne Buxaari moo ko indi. Ah, lépp loo xam ne xadis yi ci gën a kawe mooy li nga maanaam maratibu sixa yi ahlul xadis di leeral, ulamaul xadis, mooy xadis bi gën a wér mooy xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Bi ci tege mooy bi nga xam ne Buxaari moo ci wét, bi ci tege mooy boo xam ne Muslim moo ko wét te Buxaari nettalu ko, bi ci tege mooy boo xam ne ñu ñaar nettaluñ ko waaye ci seen sart la jaar. Dégg nga, kon te ab Sufyaan mooy wax lii, waaye li ma ci ñor rek mooy walaysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da alqurani wa lihada quddima. Waaw, yow Mor Kébé nga wax ni Sufyaan yi ñoom Buxaari gëmuñ ne du wér jóge ci tukkee ci Yonent bi alayhi salaam, gëmuñ ko. Te ab Sufyaan ngi nii di Suyuti di wax ne walaysa fil kutubi asaxu minhuma ba'da alqurani quddima. Li nga wax mooy li wér wala da ngaa juum? La shakk ne loolu day firnde ne la nga wax dara amu ci, loolu dara wéru ci. Ba tey Suyuti nañ delluwaat ci Tadribu Raawi, téere la boo xam ne moom moo ko taalif fi sharxi Taqribi Nawawi. Bi muy sharx ba agsi ci, boo demee ci téere boobu ci page 150 volume 1, day wax ne wa huma asaxul kutub ba'da al Quran. Mi leer wax al imam Nawawi jooju. Ci la commentaire wax al imam Ibnu Salah ji wax ne ma ji mu wax ne ma ba'da kitaabillahi asaxu min Muwatta Malikin, mooy li Shafii waxoon ak li Ibnu Salah commentaire ci wax Shafii jooju rahmatullahi alayhi, wax ne wa huma asaxul kutub ba'da al Quran. Nga xam ne lépp da ci commentaire di wax ne ni ko al imaamu Nawawi waxee noonu la demee. Kooku mooy al imaamu Suyuti ci téeréem bi Tadribu Raawi. Nga bëgg wax ne kon ñoom gëmuñ leen nekk ci Buxaari Muslim, loola wér na. Loolu laa shakka ni ak mukaabara la, waaye kadalika it tuuma gën a ko rëy. Bay boo nga tuub ko tax ndax xam ne tuumaal nga ay boroomi xam-xam ñoo xam ne way nañ, waxal leen loo xam ne bokk teg la ñuy dund. Te boo xoolee seen téere référence ci xadis yoo xam ne mi ci Buxaari ak Muslim moo ca fees del del. Ba tey al imaamu Suyuti ci téere bi tudd al Bahru alladi zaxar, nga xam ne téere Suyuti la, Suyuti moo ko taalif fi sharxi Alfiyat al Asad, nga xam ne téere la boo xam ne da ci sarxa alfiyam bi, alfiya bi nga xam ne moom moo ko benn sara war na ko wax ne wal xaasilu anna awwala man sannafa saxiixa yasduqu ala malikin bintifaari intiqaihi wala bi'tibaari intiqaihi afwan. Dégg nga, waxaat ne ki njëkk a taalif xadis téere boo xam ne ko jagleel ngir xadis yi wér mooy Buxaari. Suyuti yi waxaan na ci téere bii di al baxru alladi zaxar fi sharxi alfiyat al athar wa awwalu man sannafa saxiixa al muctabara inda a'immati al xadis al mawsuuf bil ittisaali wa xayri dalik min al awsaaf fal Buxaari summa Muslim jazama bihi Ibn Salah. Lii waxi Suyuti la. Ki njëkk a taalif téere boo xam ne lam ci dajale lépp daa wér, nga xam ne lu wér dong la ci dajale, kooku mooy al-Imaam Buxaari. Mor Kébé ngeen ne Sufiyanke yi te Suyuti di Sufiyanke, ban wax moo ci wér? Xanaa bi ngay wax Sufiyanke moom da nga fàtte woon al-Imaam Suyuti. Ñett ngoo ku ñeenteel ki mooy al imaam Abdurauf al Manawi rahmatullahi alayhi. Muhammad Abdurauf al Manawi kenn la ci borom xam tasawuf yi, waaye kenn la ci ulama ul xadis, ci borom yi nga xam ne ay muhaddisuuna la ñuy gën a mag ci muhaddisuuna ci lañ bokk, mooy Muhammad Abdurauf al Manawi. Mi gënee àddina 957 wala 56 passe 1000 faatu 1000 1000 1000 1031. Boo demee ci téere bi tudd al yawaqit wa durar fi sharxi nuxba, fi sharxi Wala sharxu sharxi nuxbatil fikr, nga xam ne ba moo ko taalif, te moom sufiyanke la. Taalif ni sax ab tabaqa boo xam ne biographie sufiyanke la ci traité, tabaqatu suufiya carrément. Boo ca àggee, boo àggee ci page 176 wala boog page 179, boo àggee ci jëmmam ay bunt la fay ubbi di leeral lay firndeel ne nekk Buxaari ak Muslim lépp wér na. Addalilu ala sixati ma fi saxiixayni min axbaar al ahad bi muy sarax di firndeel ni, di indi ay dalil di firndeel ni Buxaari ak Muslim la ci nekk wér na, la ci nekk ay ahadis yu wér la yoo xam ne dafa wér jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkan sax la muy wax mooy la muy melal Buxaari ak Muslim mooy ñoom ñaar dañoo am li tax lay firndeel ni ñoom ñaar lañu indi ci seen téere wér na mooy rusuxu xadamihima. Boo demee ci page 178 noonu la koy waxee ci al yawaqit wa durar. Waaw, minha jalalatuhuma fi hada sha'n wa rusuxi xadamihima bi muy sharx ci loolu ci ibaar bu ñu jëlee ci aslu ba la, wa taqaddumihima fi hada al maarifa bi hadihi sinaa fi tam la siyama fi tamyiz saxiix min ad-da'if. Moom sharxam la, moom la doon sharx ci lu ubbi leer na nag, maanaam wér na ci, wér na mu wér na ni dalil yi firnde yi wér na ne Buxaari ak Muslim la ci nekk li wér na. Daa war ci jullit ñi dellu ci comme ñi nga xam ne gëm nañu xadis mu Qur'aan yu ne. Kooku mooy al imaam al Manawi rahmatullahi alayhi ci téere bii tudd al yawaqit wa durar sharxi nuxbatil fikr. Nga ne ñoom gëmuñu li nekk Sahih Buxaari, Sahih Muslim. Loolu la shakka ni tuuma gën a ko rëy. Ibnu Mulaqin moom nga xam ne daa bokk ci sufiyanke yi, te mooy koy wax ne ñoom gëmuñu Sahih Buxaari, gëmuñu xadis daal gàttal ci gàttal gëmuñu ko. Te Ibnu Mulaqin moom bokk ci sufiyanke yi. Ibnu Mulaqin moom ci muqaddimu at-tawdih lan la wax ba mu ñaanee al-imam Buxaari, wax ne maa ngi ñaan al-imam Buxaari wa ba'du fa hadihi nubzatun muhimmatun wa jawahirun jamma arju naf'aha wa dhukhraha wa jazila thawabiha wa ajraha ala sahih al-imam amir al-mu'minin abi abdillahi Muhammad Ismail al-Bukhari saqa Allahu tharaahu wa ja'ala al-jannata ma'waahu alladi huwa asahhu al-kutub ba'da al-furqan wa ajalluha wa a'zamuha wa a'ammuha naf'an ba'da al-furqan. Déglul de, Ibn al-Mulaqin nee na al-imam al-Bukhari téeréem bii di Sahih al-Bukhari mooy téere bi gën a wér ginnaaw al-Quran, mu tekki ne mooy téere bi gën a màgg ginnaaw al-Quran, mu tekki ne mooy téere bi gën a rëy ginnaaw al-Quran, mu tekki ne mooy téere bi gën a matal ginnaaw al-Quran. Te kii di wax li ab sufiyanke la, ba pare liggéey ci ilmul hadith lu bari la, moom mooy ki ma doon wax sànq. Ba pare ci téere sara Sahih Bukhari ñetti yoon, ci téere bi muy sara Sahih Bukhari ji at-Tawdih mu wax mu tàmbalee ko lii. Waaw, nga ne kii gëm Bukhari, loolu ndax du tuuma waay? Koo kenn la. Ka ca des mooy al imaamu al Qastalaani, Shihabuddin al Qastalaani. Kooku moo taalif al mawaahibu laduniya, sufiyank suufiyun muxtariq, maanaam sufiyank bi saxar la, ci sufiyank yi saxar ci la bokk. Te kooku saraana, maanaam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sara Sahih Bukhari carrément, tuddee ko Irsaadu Saari sara Sahih Bukhari, Irsaadu Saari. Al Qastalaani rahmatullahi alayhi bokk na ci ñi nga xam ne dañoo sara Sahih Bukhari, ci kooku sufiyank la. Ka ca tegee comme niñ jëlee exemple mooy ku demee ne al imaamu Sha'rani. Sha'rani da ngay jël benn téereem rek, mooy téereem bi tudd Tanbihul Muxtarrin. Tanbihul Muxtarrin mooy ñi nga xam ne ñoo bokk dañoo askan ci tasawuf ba pare di def yenn yi, te ñoom la taalifa doon ab téere tuddee ko Tanbihul Muxtarrin. Sha'rani ñaata yoon la ci rotal xadis yoo xam ne ci Sahih Bukhari Muslim la ko jukkee. Naa la jox ay exemple. Exemple bu njëkk bi mooy boo demee ci Tanbihul Muxtarrin ci passe 56 jàpp 57, xadis boobu di wax ne atadruuna yonent bi salaam atadruuna manil muflis min ummati yawmal qiyaama, bañ tontu ko, mooy xadis bu gudd boobu xam nañ ko, nga xam ne ma nga jeexee ne yonent bi salaam kooku bu yàggee faniyat qabla an yuqda ma alayhi uxida min xataayaahum fa turixa alayhi thumma quda fi nnaar. Xadis boobu ku ne xam na ni al-imaam Sha'rani mi ngi ko jukkee Sahih Muslim, mooy xadis bi ne Sahih Muslim ci numéro 2581 ci kitaab birri wa sila wal adab, fa la ko jukkee ngir dëgërale ko la mu wax. Waaw, nga ni kii gëmul xadis Yonent bi alayhi salaam wala gëmul Sahih Buxaari, gëmul Sahih Muslim. Moom Sha'rani ci téeréem bi tudd Tanbihul Muxtarrin. Maanaam tuuma ji, tuuma joo xam ne yow daa nekk boo làmbee téere yi, moo xamal téere sax, waaye da ngay gësam rek gis ko. Loolu la shakka ni mbir la moo xam ne jaaduwut. Bokk na ci exemple yooyu nga xam ne mënees na koo jëlee ci Tanbihul Muxtarrin bu al imam Sha'rani ba tey, mooy xadis boobu nga xam ne.
Yéen sax day wax ne inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, mooy xadisun Saïd, xadisun Mas'ud boobu, xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa ziraa'un fa ya'malu bi amali ahli nnaar fa yadxuluha. Xadis boobu ku ne xam ne muttafaqun alayhi la. Buxaari génn na ko ci baabu zikril malaa'ika, Muslim génn ko ci kitaabul qadar min xadis Abi Saïd al-Xudri. Al-imaam Sha'raani bokk na ci xadis yam rotal ci Tanbihul Muxtarrin. Te même boo demee ci at-tabaqaat, téere kii yëpp moo fees del. Ba tey loolu la muy firndeel mooy lii Mor Kébé tuumal war tasawuf, ndeke du wax, ndeke du wax jooju, du wax ju am tey, du wax ju wér, du wax ju am tey, du wax ju wér. Bokk na ci exemple li ñu mën a jëlee ci Tanbihul Muxtarrin, maam ci Sha'raani, li nga xam ne moo concerné Sha'raani ba tey, mooy xadis boobu nga xam ne rotal na ko ci biir Tanbihul Muxtarrin, nga xam ne Yonent bi alayhi salaam day wax ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi, ci bunt bi mu doon leeral. Xadis boobu laa shakka ni Buxaari rotal na ko, Muslim rotal na ko. Bari na ak yeneeni xadis yoo xam ne, ak yeneeni xadis yu Yonent bi alayhi salaam laa yuminu ahadukum xataa yamana jaarahu bawaa'iqahu. Xadis boobu Buxaari rotal na ko, kadalika Muslim rotal na ko, muttafaqun alayhi la. Kon ñeenti exemple nga xam ne ñu ngi ko maanaam ci téere yi sufiyanke yi ni ñuy delloo ci Sahih Buxaari ak Muslim di ci jëlee ay xadis, di ci référence, wane nit ñi gëm nañ ko. Yemu ci loolu, ñoom dañoo liggéeyal xadis, taalif ay téere, saraa ko, def nangam. Ñi ngay wax ne gëmuñu téere booba. Bokk na ci ñiñ tànnoon comme exemple Abi Abdurahman Sulami, moom loolu jaa fees del, waaye jëlal téere ak tabaqaat rek ci tàmbaliment bi ba muy leeral génération yi nga xam ne ak seen xeetu gënante. Xadis boobu Buxaari nettali ak Muslim, yi asan di wax ne xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum summa yaji'u aqwaamun, moom lay jëkk a rotal fi ne ci boobu tudd tabaqaat suufiya bu Abi Abdurahman Sulami. Loolu lépp benn bu ci ñëw rek day teggi tuuma ji nga xam ne tuuma na leen ko ci ne ñoom gëmuñu xadis, maanaam ñoom ay mooy sufiyanke ay quraan yu ne leen bëgg def rek. Kon ñi nga xam ne tànn nañ leen ci waa tasawuf ngir weddee ko waxi Mor Kébé ji mu wax ne ñoom gëmuñu li nekk ci Buxaari, Sahih Muslim, al imaamul Ghazali rahmatullahi alayhi. Ñooñu jot a jaar rek daa nekk weddi nañ waxi Mor Kébé ji. Al imaamul Ghazali rahmatullahi alayhi dellul ci Ihya Ulumuddin, maanaam ñaata xadis la fa nekk ci xadis yi nekk ci Buxaari ak Muslim, kenn mënu koo misaal, kenn rek, ndax bari gum bari. Alxaafidu al Iraqi mi nga xam ne moo ko doon taxriij, alxaafidu al Iraqi nga xam ne moo ko doon tax léeg-léeg àgg ci xadis boo xam ne daan xadis bii di Muslim moo ko nettali, maanaam al imaam Ghazali mu ngi ko jëlee ci Muslim, te Ghazali moom kooyal suuf mooy maanaam kooy la ci kooyi sufiyanke yi moom al imaam al Ghazali rahmatullahi alayhi. Nañ jël rek juróom-ñaari exemple ci Ghazali. Bi ci njëkk mooy maanaam dafa bari bari goo xam ne yow foo njëkk a dal rek baax na. Boo delloo ci kitaabu asraari salaa wa muhimmatuha bu Ihya ci Ihya Ulumuddin bu al imaam Ghazali bokk na ci xadis yam fay toxal, mooy xadis bi asa wax ne laa yasmau sawta al muaddini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawma alqiyama. Xadis booba ci jëmmam ko xam ne xadis Buxaari boo ko nettali, mu xadis Abi Saïd Xudri, comme ni ko al Iraqi waxee ci al Mughni. Al Iraqi dafa taalif ab téere boo xam ne téere xadis yi imam Ghazali rotal ci Ihya Ulumuddin moom la ñu doon toppaat di leeral yi ci wér yi ci wérut. Al Mughni leeral na xadis bi mi ngi ci Buxaari, te effectivement mi ngi ci Buxaari, ci imam, maanaam al imam al Ghazali ci Buxaari la ko référence la ko jëlee. Loolu boo demee ci téere biir Ihya Ulumuddin ci bunt bi mu tuddee kitaabu asraari salaati wa muhimmatuha ma nga ca. Waaw, nga ni kii sa gëmu Sahih Buxaari, loolu ndax nekkut ak dëgër fit waay ak dëgër fit ak am fit di fent rek. Ci même bunt bi ay imam Ghazali bokk na ci xadis yam fa toxal mooy as-salawaatu kafaaratun lima baynahunna majtunibatil kabair. Xadis boobu al imaamul Ghazali mi ngi ko jëlee ci saxiixu Muslim ci riwaa ci xadisu Abi Hurayra, comme ni ko alxaafidu al Iraqi waxee ci al Mughni ci bi muy toppaat xadis yi imaam Ghazali di leer di rotal ci Ihya Ulumuddin. Ñaari exemple la ngoog, nga ne kii gëmul Buxaari Muslim te kii bokk ci sufiyanke yooyu. Loolu lu mu doon looy jëlee ak ñàkk xam la, wala xool mbir ba mu nekk dégg ngay teeteel, wala da nga jublu tuuma rek sëñ Mor yow it. Kon loolu laa shakka ni ay wax la yoo xam ne dara amu ci, wala boog lii day firnde ne loolu ay wax la yoo xam ne dara amu ci. Ñetteel exemple bi may jëlee al Ghazali ba tey mooy boo demee ci même buntu boobu noonu, Ghazali rotal na fa xadis boo xam xadis boobu di wax ne laqad hamamtu an amuna rajulan yusalli binnaas summa uxaalifu ila rijaal yataxallafuun, maanaam ci lafz boobu. Xadis boobu Buxaari ak Muslim ñëpp ñoo àndandoo daa koy nettali.
La bu Suyuti doon wax ne marwi yu zeyni fal Buxaari yu fama, maanaam xadis boobu al-Imam Xasaali ma ngi ko jëlee ci Buxaari ak Muslim. Buxaari ak Muslim ñaar ñëpp dañu ànd, dañ ciy dëppoo. Kon moo tax Iraqi mi ci agsi day wax ne al xadis muttafaqun alayhi, xadis Abi Hurayra bi Xasaali rotal fii. Maanaam loolu rek ay exemple la. Maanaam Mor Kébé moo tudd Sahih Buxaari, Sahih Muslim, waaye mënoon ngaa jël rek maanaam yi nga xam ne da koy toxalee ci Sunanul Imam Tirmisi ak yi nga xam ne da koy toxalee ci Mu'jamu Tabaraani ak yi nga xam ne feneen la koy toxalee, waaye Mor Kébé moo tudd Sahih Buxaari Muslim, moo tax ñu yem ci. Loolu la shakka ni ñetti exemple yooyu day ci même buntu ba tey. Xadis bi nga xam ne yundu asma day wax ne inna aqrab ma yakunu al abdu ila llahi an yakuna sajidan, al imaamu al Ghazali ma nga ko référence ci Sahih Muslim ci lafdu Abi Hurayra, comme ni ko alxaafid al Iraqi waxee ci al Mughni, te loolu mooy la wér. Maanaam man maay wax nii ngir gën a leeral rek. Ñeenti exemple yooyu yëpp moo fees ci téere bi laa wax, man maa tànn loolu rek, waaye moo fees dell ci téere bi. C'est que tuuma, maanaam booy tuuma da ngay tuuma tuuma joo xam ne maanaam ña koy teg gi day jafe ci ñoom, waaye loo xam ne sëñ bi maanaam ku ko dégg xam ne lii wax dëgg Yàlla la nga cay njëkk a xam rek mooy mën naa am jamonoy gone la, jamono ji nga xam ne xëy na ñoragut ba tey jii sax ñoraguñu, waaye nag loolu amaana jamono ca ginnaaw la. Maanaam loolu ñeenti exemple la ci li ma la jox ci ne waa tasawuf ñu fonk xadis Yonent bi alayhi salaam ya wér nag. Doon am na xadis yoo xam ne nag moom munuñ koo nangu ci xadis Yonent bi alayhi salaam, waaye ñu fonk xadis lañ ba pare nag liggéeyal xadis Yonent bi alayhi salaam. Doy na rek nga ni ñi njëkk a bind ci ilmul xadis, troisième acteur bi Sufyaan la, samay Abi Nu'aym al-Asbahani, comme ni ko Xaafis Ibn Hajar doon limee ci Nuzhatu Nazar fi tawdiix nuxbatil fikr. Juróomeel exemple bi mooy xadis ida daxala ahadukum masjida fa yarka rak'atayn qabla an yajlisa. Xadis boobu al-Imam Xasaali da koo tox, mi ngi ko toxalee ci Buxaari ak Muslim, muttafaqun alayhi la, comme ni ko Iraqi waxee ci al-Mughni. Nga ne ñii gëmuñ Buxaari ak Muslim, loolu ndax waxee dëgg la. Waaye juróom-benneel mooy almalaikatu tusalli ala ahadikum ma daama fi musalla. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Alxaafis al-Iraqi nee na muttafaqun alayhi, maanaam Imam Xasaali ci Buxaari Muslim la ko toxalee. Nga ne ñii gëmuñ Buxaari te moom ca lay référence. Juróom-ñaareel mooy xadis boobu nga xam ne mooy xadis Jaabir bin Abdillah, man bana lillahi masjidan walaw mithla mifxasi qutaat. Xadis boobu maanaam wala sax bokkut ak boobu. Kon loolu bari na lool, xadis yi nga xam ne al-imaam Ghazali da ko wartal ci Ihya Ulumuddin, di ca référence, di ca tabax ay mbir, te ma ngi ko jukki ci Sahih Bukhari Muslim, te mu bari lool, ndax li Ihya Ulumuddin li ci wéy ci ay ahadis mat na ñett ñettat li wérut. Nga ne kon ñii gëmuñu xadis Yonent bi alayhi salaam, fan nga ko teg? At takbiru ma istiqraar al yadayni bokk na ci yi nga xam ne Imaam Xasaali rotal na ko ci Ihya Ulumuddin, di ko layoo, di ko référence ak di ko tabaxe, te ci Muslim, Sahih Muslim ko jëlee ci xadis Ibn Umar. Yaakaar naa jël naa exemple mat na, waaye nañ jàll tuuti pour firndeel, pour gën a firndeel kii lim def tuuma ju rëy rëy. Xadiisu du'a al istiftaax Imaam Xasaali rotal na ko ci biir, wala sax xaaral ma demaat ci beneen buntu ba bokkut ak buntu bi, ndax ngir laa nekk buntu boo jël rek lii dafa fees dell, dafa bari. Wax nañ firndeel maanaam al imaamul Xasaali rahmatullahi alayhi, maanaam ci kooyal tasaw suuf yank yooyu Mor Kébé di wax la bokk, te téere bi daa fees dell ak xadis yoo xam ne mi ngi ci Buxaari, Muslim lu ko jëlee ak Tirmidi. Xëy na li nga wax Buxaari Muslim moo tax i nangam. Kon ay tuuma baaxut. Boo demee ci sadaqatu tatawwu, maanaam alfaslu rabi ci sadaqatu tatawwu, nga xam ne ay bunt la yoo xam ne Xasaali Ihya Ulumuddin daa bokk ci téere yi gën a matale, bay boo ngeen téere yi gën a matale ci àdduna sax ci la bokk, comme ni ko al imaamu Zahabi rahmatullahi alayhi waxee. Xadiisu ma min abdin muslim yatasaddaqu bi sadaqatin min kasbin tayyibin, xadis boobu al imaam Xasaali ma ngi ko référence ci Buxaari. Kon yaakaar naa foofu baax na, mën na ma taxaw foofu. Nga xam ne boo ko doon topp bëri na xadis yi nga xam ne moom la al imaam Xasaali rotal fii. Man nga ni boo ko xaaju ñetti xaaj, genn xaaj ba ci Buxaari Muslim la ko jëlee. Yow nga ni ñii gëmuñu xadis, loolu laa shakka ni kii la. Bokk na ci ñoo ñu tànnoon comme exemple ci mutasawwifa yooyu noonu ak seen taxawaay ci Buxaari ak Muslim ak gëm xadis ak di ca laajoo ak def, mooy al imaam Ibn al Mulaqin rahmatullahi alayhi, mi nga xam ne mooy sëriñub alxaafid Ibn Hajar. Ibn Mulaqin moom carrément moom daa saraa Sahih Buxaari, moom da koo saraa, moom Moom Buxaari maam daa bokk ci ñi nga xam ne jël nañ Sahih Buxaari ak Sahih Muslim sara, jël nañ Sahih Buxaari sara ko. Sharx bi mu ci def mi ngi ko tuddee, maanaam sharx bi mu def ci Sahih Buxaari mi ngi ko tuddee at-tawdih fi sharx al-jaami' as-sahih. Waaw, te moom moo jàngal Xaafid ibn Xajar mii nga xam ne ku ne xam ne ko, moo jàngal amirul mu'minin fi xadis. Maanaam moom gëmul Sahih Buxaari ba pare jàngal Xaafid, maanaam jàngal ku mel ni Xaafid ibn Xajar. Caaxaan daa baaxul. At-tawdih li sharx al-jaami' as-sahih, Ibn al-Mulaqin rahmatullahi alayhi moo ko taalif. Te Ibn al-Mulaqin mii te sarx bi mu sarx bokk na ci saraa yi gën a yaatu, saraa yi gën a yaatu, donte Fathul Baari ko gën a yaatu, waaye moom sarx bii mu ci sarx bokk na ci saraa yi gën a yaatu. Te moom Sufiyanke la, te liggéey na ci ilmul xadis lu bare bare bare. At-tadkira moom moo ko taalif. Al ishraaf ala al atraaf ci ilmul xadis moo ko taalif. Tahdibul kamal bu al-Mizzi mottal na ko, tuddee ko ikmal tahdibul kamal ci ilmul xadis moo ko def, te mu Sufiyanke la. Injaazul wa'dil wafi fi sharxi jaami'i Tirmidi, maanaam moom saraa na Sahih Buxaari wëlbati ko saraawaat sunu Tirmidi, al jaami'ul kabir Tirmidi, te moom Sufiyanke la. Idaaxul irtiyaab nga xam ne téere la boo xam ne dafa yaatu lool ci asmaa'ur rijaal ci ilmul xadis ba tey moo ko taalif, te kooku Sufiyanke mag la. Al badrul munir fi taxrij ahadith Cheikh al Kabir moo ko taalif, te moom Sufiyanke la. At tawdix bi ak jam'ul jawaami' ak at talwiix rija maa moom li mu taalif dafa bëri bëri lool. Moom Ibn Mulaqin te Sufiyanke la, ba pare sara Sahih Buxaari ay yoonu yoon. Sahih Buxaari wér na ni moom sarxa na ko ñetti yoon, donte ñun at tawdix li sarx al jaami' saxiix lañ jot. Waaw, kii moom bokku ci ñi nga xam ne gëm na Sahih Buxaari Sahih Muslim ba pare di ko saraa. Loolu lu mën a nekkee Mor Kébé? Wallahi tuuma ju rëy ji Mor Kébé teg ci was tasawuf, bu ko xamoon, maanaam bu dele woon tuuti sax, jàpp naa ni bu doon demandi ji boo ko dikkalaatoon dana ci dellu ginnaaw, foog naa ko bokk. Wallahi shakka ne kon ay caaxaan la. Nag ñooñu nga xam tànnoon nañ leen ngir leeral ne Mor Kébé lii ma def tuuma ju rëy la jum teg ci seen kaw, mooy ci waat ci ne waa tasawuf ñoom gëmuñ Sahih Buxaari Sahih Muslim nii, gëmuñ ko, gëmuñ ci asana jógee, gëmuñ nangam. Te contraire bi en 100% moo am yi fi daa wëlbatiku, mooy Abul Fadl ibn Tahir. Abul Fadl ibn Tahir kenn la ci sufiyank yi, sufiyank suufi yu muxtariq, sufiyank bi saxaar la. Moom ci sufiyank yi sakk yi la bokk, alayhi rahmatu rabbil alamin. Maanaam su ma nee sakk maa ngi julli sufiyank yi nga xam ne moom dañoo bér ak sufiyank, maanaam seen sufiyank dañ caa lakk sax nag far. Àggoon na ci tasawuf dugg àgg ba dugg ci yoo xam ne sax ñenn ci waa tasawuf sax ci ñi jamono te ak ñëw ginnaaw sax xëy na naq dinañ ko ci ne loolu moom xëy na dafa ëpp. Te kooku muhaddis bu mag a mag la. Alxaafis az-Zahabi ci al-Mughni, ci al-Muqidha moo ko leer ci jotaay bu njëkk ba bi muy lim tabaqaatul xufaaz ci la ko boole. Moo tax même ci tadkiratul xufaaz tarjumal na ko foofa. Xaafis az-Zahabi tarjumal na ko ci Siyaru A'laami Nubala, tarjumal na ko ci téere bi tudd al-Ibar fi xabari man xabar, tarjumal na ko ci Mizaan al-I'tidaal fi asmaa'i rijaal, tarjumal na ko ci téere bi baree bari, ndax daa bokk ci xufaazul xadiis ci la bokk. Waaye moo tamam Sufiyanke la, ndax moo taalif benn téere bi tudd sifatu tasawuf, moo ko taalif. Boo àggee boo demee ci Siyaru A'laami Nubala bu al imaam Az-Zahabi bi mu koy bi xam nga xaafid la, moom xaafid la, kaana xaafidan min ahli al-xadiis. Comme Ibn Asakir boo demee ci taarix Dimashq day nettal ni Muhammad ibn Xaafid, Ismail ibn Xaafid laa dégg mu ne mosuma gis Ibn Asakir daa ne Muhammad Xaafid moo gën a mokkal Muhammad ibn Tahir. Waaye Yaxya ibn Mand dafa wax ni Ibnu Tahir kenn lool ci xufaadul xadiis, pas-pasam rafetoon lool, mu nekkoon ku dëggu. Waaye li ma ci ñor rek mooy Zahabi ci jëmmam nee na toxal na ci as-Silafi mu wax ne Muhammad ibn Tahir ci jëmmam moo wax ne katabtu saxiixayni wa sunana abi Daawud sab'a marratin bil ujra. La ilaha. Nee na Sahih Buxaari Sahih Muslim bind naa ko ci sama loxo bii. Si bi xoolal loolu rek, bind naa Sahih Muslim, Sahih Buxaari Sahih Muslim bind naa ko boole ko sunan abi Daawud, bind naa ko juróom-ñaari yoon ci ak pay nga xam ne damaa fay, dégg nga, maanaam damaa bind Sahih Buxaari Sahih Muslim ñi fay ma, wala bokk ma fay rek, ndax bil ujra maanaam ci ak fayeeku nga xam ne ànd ak njëkk. Koo xam ne ci bi mu doon jàng moom ba Buxaari bu seet da daan bind ci loxo ba mu jeex tàkk lu mat juróom-ñaari yoon, nga ni kii gëmu Sahih Buxaari Sahih Buxaari wala da ko doon taalif ngir mën a radd. Kon loolu Nga xam ne nekkoon muhaddis boo xam ne ni mu xamee Buxaari Muslim, am na ci boroom xam-xam yi koo xam ne ad-Daqaaq la. Ad-Daqaaq moo ko doon wax ne moom dafa maanaam xam-xam dafa néew ci suyuxu Buxaari ak Muslim ak di ko nangam. Al imaam Az-Zahabi tontu ko ne ko: Yaa dha rajul aqsir, fa Ibnu Tahir ahfadu minka bi kathir. Li ma ci ñor rek mooy Ibnu Tahir mii moo taalif ab atraafu saxiixayn, dajale na bi te maanaam taalif na téere boo xam ne atraaf Buxaari ak Muslim ak Abi Daawud ak Tirmidi ak Nasaay ak Ibnu Maaja la ca boole. Donte am na ay njumtu yu def nag, dégg nga, yoo xam ne borom xam xadis yi leer nañ ko. Waaye koo xam ne dafa taalif jël Buxaari ak Muslim yépp atraafi xadis, seeni atraaf mu dajale ko, kooku wax dëgg Yàlla nga ni kooku gëmul Buxaari Muslim, loolu day xaw am lu muy nuru. Kon Ibnu Tahir moom ci la bokk. Bokk na ca ñooñi ñu tànnoon mooy al imam Abi Layth as-Samarqandi. Samarqandi ku ne xam na ni Sufyaan la woon, moo taalif Tanbihul Ghafilin al-Hanafi, Sufyaan suufi muxtariq. Del leen ci téeréem bi tudd Tanbihul Ghafilin, la ci rot ci xadis Buxaari Muslim mu di ko layoo jëmale ko ci tasawuf, kenn mënu koo misaal. Ma xaama jëlal benn exemple ci page 31, xadisu innama al a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa, bi muy leera ci buntu bi yéene. Ci même page bi jël ñaareel exemple, te xadis mi ngi ci Buxaari ak Muslim, fa la ko jëlee. Ñaareel exemple, xadisu inni uhibbu fulana fa ahibbahu, mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Buxaari rotal na ko ci 3209, Muslim rotal ko ci 2637. Moom fa la koy référence ngir saxal lam bëgg saxal moom Abu Layth as-Samarqandi rahmatullahi alayhi. Te kooku sufiyanke la woon, maanaam sufiyanke bu mag la woon ci sufiyanke yi, ci sufiyanke yi la bokkoon. Waaye nag moom la bokk sufiyanke yi nga xam ne lu jëm ci wàllu zuhd moom moo ëppoon ci seenam mbind, alayhi rahmatu rabbil alamin. Kon kooku it xam naa de wutu dee bokkaare ci ñooñu morke wax ne gëmuñ sax say Buxaari ni ci asal jóge. Loo gëmul moom nan nga ci référence di ci tabax say pas-pas ak di ko liggéeyal ak di ko sarak, di ko tasaare ak di ko jàngaleek di ko bind sa loxo bi juróom-ñaari yoon ñi la ci fay. Loolu mën na nekkee morke bi, loolu la chaque ne mënta ne. Loolu tuuma la joo xam ne maanaam boo xalaatoon wala ñenn ñu koy déglu am ni kenn ko xam ne alliwam sori na tuuti ba mu gëstu dana ko ah lii nga wax nii kat du wax ju am de, wala kon xoolal ne nan na ko mën a waxee lu dul nii nga ko waxe. Loolu mbokk yi du jar a bàyyi xel la. Kon loolu bëri na lool. Maa ngi tolloon ci Abil ci Samarqandi, Tanbihul Ghafilin bëri na lool. Bokk na ci xadis yooyu mooy xadis boobu nga xam ne Asan wax ne maa bayna nafxatin 40 sana. Loola ci Buxaari la ko référence ci 4935, mi ci Buxaari, Muslim ak Muslim ci numéro 2955. Nga ne kii gëmul Buxaari Muslim, te noonu la ci bëri nag. Man maay def téere bu ma ko ubbee la ma njëkk a jàkkaarloo rek loolu lay indi, tam nekk ci Buxaari, tam jële ko ci Buxaari Muslim. Beneen exemple buñ mën a jëlaat muy xadis boobu nga xam ne Yonent bi alayhi doon wax ci aljanna ak ni ko suñu borom melale. Xadis boobu ci jëm bi mu koy leeral ci Buxaari ak Muslim la ko jëlee, ci Buxaari ci numéro 6487 ak ci Muslim ci 2822. Kooku mooy Abil Samarqandi, Sufyaan la. Ka ca des mooy maanaam at-taaruf, borom at-taaruf li madhab ahli tasawuf muy al-Kalabasi rahmatullahi alayhi. Téere bu am solo boobu nga xam ne masdar la ci tasawuf, ci masdar yi yàgg yi la bokk na, ci njëkk la bokk. Boo ci àggee ci jëmmam ci page 48, bokk na ci la ñuy référence mooy xadis man zaama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kadaba. Mooy xadis yi rot na ci téere bi ñu dégg mu ko doon dëgërlee ab masala ci yenn masala yi. Te loolu ku ne xam ne loolu mi ngi ci Buxaari yi, naan xadis boobu ci Buxaari la nekk. Buxaari génne na ko, Muslim génne na ko. Te noonu la fa bëri yi xadis yoo xam ne dafa bëri lool. Kullun i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim, mi ngi ci Musnad Ahmad bin Hanbal, mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Te borom at-taaruf li madhab ahli tasawuf mooy al-Kalabasi rahmatullahi alayhi, moom lay rotal di ko dëgërlee ak Sufyaan ci Sufyaan yam koy toxalee. Kooku bokk na ci ñi jëloon comme exemple. Kon bëri nañ lool. Même boo demee ci xaatimatu tasawuf wal yadaali, gis nga loolu moo fees dell. Kon liñ bëgg a wax rek mooy maanaam liñ jublu ci guddal gi nga xam ne dañuy jël Sufyaan yu baree bari, kenn ku ci nekk noo gisee Sahih Buxaari, Sahih Muslim ci wàllu di ca référence.
Wala nga di ko comparer, wala nga di ko jox qiima ci wàllu wér. Loolu lépp yaakaar naa leer na ci waxtaan wi. Te Suyuti moom côté boobu moo ci gën a leer le. Waaw, téere bi gën a wér ginnaaw alquran, comme ni ko Suyuti waxee rahmatullahi alayhi ci alfiyam ba, bi gën a wér ginnaaw alquran mooy lan? Walaysa fi lkutubi asaxu minhuma ba'da alqurani wa lihada quddima. Kon mbokk yi, loolu mooy tomb bu njëkk bi. Dañoo waxoon ne xam naa dinaa ñëw ci ñaareel tomb bi, mooy li jëm ci lam wax ci gisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xam naa ni dañ koy teg foofu, dañuy teg foofu suñu loxo, bàyyi ko ba ñetteel jotaay bi ñu ñëw ci tomb booba. Bu jeexee ñu doog a ñëw ci yeneen tomb bi, ndax audio bi bariwut, 40 minutes ak nangam la, waaye li ci def ci ay, li ci nekk ci ay njuumte ak njombe moo bari. Loolu moo tax faaw ñu gàttal jotaay yi, di ko tënk, di ci ñëw benn par benn. Kon daal jotaay bu njëkk bi, tomb bu njëkk li kii woon rek mooy ñaari tomb yi ci tàmmoon. Bu njëkk bi leer na, te mooy la mu wax ne Buxaari ak Muslim yi gëm sax ñoom gëmuñu ko ci jëmam, gëmuñu ci asam lu jógee, gëmuñu ko. Loolu lañ doon wax ne du wax ju am de. Ñii ñi leen tuddal ci tàmbali ba si ñëpp ay sufiyaan lañ, te kenn ku ne gis nga na mu demee ak Buxaari Muslim te ci référence ak lam ca wax. Nii ñu ko leer la ci tomb bii nag, tomb bi ci des yëpp noonu la mel. Kon mbokk yi, foofu la ñuy wàcc suñu ko. Wa hada alqadri kifaaya, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.